Justice bu Sénégal, Ousmane wax na ci. Bu ñu xoolee daal, am na lu bari lu ñu daan jiiñ Ousmane Sonko. Démb la leer ci ñu baree baree bari ni Ousmane ndeke ñu baree baree ko tane ci justice bu Sénégal. Bu ñu dégloo Alaaji Modou Diouf.
Njub am na fi, kenn dootu fi sàcc àll. Fii ñi fi nekk ñëpp ay ministre ngi fi, ay directeur général. Ku fi sàcc xaalis réew mi, kaso nga jëm, kenn dootu ko fi def. Te justice nag ñu koy interpellé waat, na def liggéeyam. Ñi ñu fi torturé, ñi ñu fi rey, ñi ñu fi sacrifié, justice na def liggéeyam. Kuy woote indépendance, da ngay def sa liggéey. Ñi jël alalu réew mi, am na ñu fi doon convoqué ci ay autorité. Dem ma gisee ñu dem ne dañuy dem soutenir. Ñu war leen noon convoqué avant dialogue bi. Gars yi ne taxawal nañ dialogue, non, suñu wootee day mel ni dañu bëgg a yàq dialogue bi. Ba tey di ñu ne furus nañ leen convoqué. Ay milliards réew mi la ñu jël. Loolu la Sénégalais yi di xaar. Mais seetaan ñooñ ñu nekkaat fii te ñoo jël xaalisu réew mi, 5000 milliards yi, lu ci bëri seen poste dugg. Am ay rapport yu ko conclure, am ay affaire yu leer nañ. Ñuy dem di jàpp ay ministre pour 50 millions. Yéen sax assemblée warul leen woon nangu loolu. Biñ ko andee assemblée, da ngeen ko waroon bañ. Nañ leen andil dossier yu am fulla. Dossier yu am fulla yaa ngi fi te ñoom xam nañ ko.
Nañ leen indil dossier yu am fulla yi, di jàpp borom 500 millions, bàyyi borom 5000 milliards yi ni mëyi ci poosu sénégalais, ci poosu ñenn ci ñi fi jiite woon, Assane. Loolu daal, loolu la wax ni yëf yi doxul daal, justice bi doxul. Waaye
Waaw, son bu lii mu wax nii moom, dama si sant Yàlla bu baax. Ndax boo dee Sénégal ngay liir réew mi, am na si loo xamante ni da nga naan ah garaawut naa ci maandu, wala nga ni am na loo xam ne jërul wax, wala ngay naa seetaan rek. Mais am na si loo xamante ni da lay metti ba fa metti yem. Te kenn teguñu ko muy ñii nga xamante ni ñooy wooteek ñooy jàpp. Ndax li mu wax it dafa am solo. Am na ñoo xamante ni war nañ leen a woo, woowuñu leen. Ndax lan? Boo leen wooyee dañ naan politique ak nangam nangam. Suñuy milliards nekk ci ñoom, ñu war leen a woo, kenn woowu leen. Am na si ñoo xamante ni it sunu suuf ak sunu nangam, ñu woo leen, takkal leen brassard, bàyyi leen ñu dem ñibbi.
Wallaay.
Ah, am na si boo dee xool kaa Tabaski Ngom, kooku mënuma koo ñàkk di jël son bi di ko teg si taabal ji. Koo xamante ni da doon liggéey, ab ministre ni ko defal ma nangam, nee na mu def ko, ñu wax ko, ñu ñëwaat xool ni ko ana xaalis bi, mu ni ministre bi laa ko jox. Ñu dem wooyi ministre bi, dindi mbalaanum kir laayam, war koo àtte, àtte wuñ ko, bàyyi ko ba ñuy faloo ba léegi mu tëdd si kaso bi. Te ay milliards am ñu ko luubal, te kee nee na leen man kat millions yii ma jël joxe, kii laa ko jox. Boobu ba léegi mu ngi tëdd si kaso bi, tëkk luñ ko baraasa, bàyyi ñu ko, bàyyi mu néggandiku, néewuñu ko demal nga lijjanti xaalis bi fay, mais dañ koo tëj. Kii am édition am sax defuñu ko. Ba moom Moustapha Diop boobu ba léegi kiiwuñu.
Waaw, mais Moustapha comme wax nga bañ jàpp ko ba
Mais non, non, pas loolu. Moustapha fi ni jaanam wàcc na. Moustapha ba léegi amul benn problème. Man Moustapha amul maa ngi moom problème, mais yoon laa wax, comme li Ousmane wax, nit ki mënoo ni ko lii kat gis naa ne yaa ko joxe, andi ko ba pare tëj ko ci kaso bi, lijjanti woo ko. Borom milliards yi, ñi nga xam ñoo yor milliards yi, nga bàyyi leen ñuy lambar lambar yi, ñi yor suuf si bari si nga bàyyi leen ñuy lambar lambar yi. Am ñoo xamante ni jàpp nga leen si kaso bi, ñi ngi yëkkati xaalis di jox garantie. Nit ki nga toppi ko 10,000, mu indi 20,000 teg si taabal ji. Takkal ko baraasa, jël 20,000 yi def ko ci réew mi. Hôpital yaa ngi nii taxaw. Ñu dugal ko ci biir hôpital yi. Dugal ko ci tëli yi. Dugal ko ci ñee boo leen soxlaate nga woo leen. Mais am na si loo xamante ni dama koy wax chaque jour, woote bi ñuy def ak yu bëri da nga koy def sax, jàpp nga ni ñii kat daanañ defal lii Macky Sall, nañ ko defal Sonko ak Jomaay, te Sonko ak Jomaay nii ñu koy defee nii neexu leen. Dañoo bëgg lépp ñu def ko ci farata, mu naturel te dëggu. Mais am na loo xam ne boo ko gisee da nga naan lii man ànduma ci, te lii neexuma. Dañoo andi lu bees. Lu bees nag bu ñëwee dañoo war a teg lu bees tàq, ah, teg lépp mu bees mu kii. Foofa nag xam naa ne bu dee problème justice bi lañ nekk nii ba léegi.
Waaw.
Démb yaa ngi dégg am na ko dugg wax ko sa wax sa xalaat bi.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni son yi bu ñoom bu ñu nee bërit lañ góob Sonko ak Jomaay, bi ñu nee bërit lañ juum.
Lañ juum.
Bi ñu nee bërit lañ juum si wàll.
Ci naka?
Ndax dañ ne ñëw di jub jubal jubbanti. Ñu ni d'accord, ñu ni justice bi indépendance dañ si génne suñu loxo, duñ leen defloo dara. Foofa lañ juumee.
Ok.
Boo ñëwee ni jub jubal jubbanti ni waat da ngay defar justice bi, da ngay bàyyi justice mu indépendance. Et justice bi nga xam ne yaa ngi leen di bàyyi ñu indépendance, justice boobu ñoo la tëjoon. Justice boobu ñoo jëloon mille nangam personne tëj leen. Justice boobu moo torturé, justice boobu moo nangam moo nangam lépp. Justice boobu moo la tee bokk ay élection. Nga ne ko léegi naa la bàyyi nga indépendance, day continuer li mu doon def. Boo ñëwee da ngay defaraat justice bi ba mu ne coj. Bu dee Assane fa nekkoon daan dogal, nga génne Assane dugal Sohibou. Boo dugalee Sohibou, nga jël saa njóogu ma sa bokkutoon toftal si, defar ba mu ne cocc, nga ne leen yéen nag yéen lañ fi teg. Gis ngeen ñee fa nekkoon nañ doon doxale dafa baaxut, moo tax yéen ñu andi leen fi, na ngeen fi doxal lu baax. Buñ leen digalee ñun ñii sax lu ñu leen wërta digal bu leen ko def. Doxal leen. Daa di andi lu bees. Waaye ña fi nekkoon nga leen doxal leen, nga demaat si ñoom naan leen yéen a wote woon ne du ma bokk, yéen a wote woon daan ma, yéen a ne woon damay fay maam moo mbay ñaa 200 millions, léegi attewaat leen ma. Ñu ne ko lu ñu lay attewaate, ñun lañ waxoon rek lañ wax.
Kese changement amu fa.
Maanaam kon baatu jub jubal jubanti. Li ko war a accompagner mooy ay njiit yu jub.
Jub jubal. Dañoo waroon na ñëw jubbanti lépp ba mu jub ba pare, ñu doog a nekk acca nag lépp jub na léegi nag, jub jubal jubbanti. Waaye yow fekk nga dara jubut, nga ne jub jubal jubbanti, bàyyi noonu, génn si sa loxo dolli si.
Bàyyi leen ak askan wi.
Waaw, Sonko ak Jomaay seen loxo si biir justice bi da see war di takk rip. Chaque jour dañ ko war di génne di màcc di dugal, chaque jour dañ ko war di génne di màcc di dugal si justice bi. Génne nañ seen loxo ak seen na seen loxo di dugg ñuy màcc.
Ah oui.
Waaw.
Bu tàqamti koo dugalaat.
Ah, ñoom la ñuy laaj ëllëg di.
Waaw.
Yow waxoo ko fi al Yàlla bu demee kan lay laaj nu mu leen dénkee woon askan wi? Ku mu koy laaj? Jomaay.
Waaw, moom la koy
Waaw, après résultat yi ku ñuy laaj? Jomaay. Li fi xew lépp ku ñuy wax? Macky Sall.
Waaw.
Kon ñoom nañ jël seen responsabilité.
Keroog bañ ko dugalee ca palais ba ba ni muy wàccee. Lu fi xew ci nguuram.
Waaw.
Yàlla moom la koy
Waaw, mu bëgg a génne loo xam justice bàyyi ñoom justice bi.
Waaw.
Loolu du noonu, nañ taxaw si justice bi, defar réew mi mu baax, ñoom lañ ko dénk. Joxe hélas.
Mais ci biir loolu, bala maa dem ci hélas, kon dafa mel ni leer na kon ci ni ñiñ doon jiiñ ku ñu jàpp mu ni Sonko moo ma jàpp. Maanaam leer na ne kon ni ki ñuy jiiñ naan yaay jàppee sax, ndeke amul lu ko neex ci justice.
Waaw, mënut a am lu ko neex si justice bi, ndax bu amoon lu ko neex si justice bi, ñu tegaat mbir mi si taabal ji. Mbir mi nag mën nañ ko tegaat si taabal ji, mais li ma la wax rek, il faut que ñu def ay changement laataa ñuy jubbanti lépp, lijjantiwaat lépp, lépp teguwaat ci yoon. Kenn duutu dépassé kenn, ndax lan? Amoo justice, ndax nit ñi bëri bu ñu dépassé nit si justice la ñuy sukkandiku pour dépasser nit. Kon nag nañ defaraat justice bi. Dugal si seen loxo te ba ko ca.
D'accord, ndax su ma juumulee démb fi ñu doon attee wala boog fi ñu doon defee benn audition, gis naa fa ku yëkkati kàddu yu gën a doy waar yi Badara yëkkati. Teg ko ci Sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Teg ko ci Ousmane Sonko mi. Kàddu yoo xam ni Badara ñimewut a wax loolu ci télé. Kenn ñimewu koo wax, te kàddu yooyu gis nañ mu jub démb.
Te dañ naan justice nee na.
Waaw, te justice la ñu jàpp ni mi ngi ci réew mi. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñu teg ko ci deram, wax ni ma ngi koy def ca Touba, teg ko ci Ousmane Sonko. Lépp a ngi ci réew mi njoogu.
Waaw.
Justice bi la ñuy tàbbi ba la ñoo ñëw ci diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Ousmane mi ñu foogoon mooy defa ko dindi, man surprise boobu laa am démb. Man damay wax ni tey opposition bi bu ñu honnêtoon dañoo waroon taxaw jéggulu Ousmane Sonko ni ko ay la yéwén li ñu la doon jiiñ naan yaa ci nekk di defa ko dindi. Ndeke yooyu yow sax amoo ci accès.
Waaw, non, opposition bi moom xam nañ ni bi ñuy wax loolu, xam nañ ni li ñuy wax du dëgg. Xam nañ ni amut, mais dañoo fexe de telle sorte que dugal ko ci bopp nit ñi, dëkkal ko ci kàddu gi nga xam ni du dëgg. Maanaam boo koy répété ci pénc mi.
Waaw.
Di ko répété, di ko répété, te amul lu ñu em lu taxaw ci pénc mi di ko weddi. Moo tax Ousmane Sonko daan ne xale yi ñoom ñooy taxaw di défendre, mais tey te xale yi maanaam lu ñu défendre défendre, dafa am lu ñu leen di conseiller considérer ci bitti, dañ naan ñii yëguñu li gaal gi di riir, parce que li tax seen kilifa yi waxuñu day wane ni loolooy dëgg. Loolu lay firi quoi.
Oui.
Comprendre? Maanaam bu fekkee ne fële ña nga xamante ni bii tey ñoom ñooy taxaw di laaj réew mi, ñoom ñoo ne justice bi Ousmane Sonko moo koy manipuler, te loolu bu dee dañoo génnaat après ay xale yu nekk ci TikTok bi di défendre projet bi ñooy taxaw di ko weddi, mais doo dégg leader yi nga xamante ni bi tey ñoo occupé yenn postes yi génn def li nga xamante ni bi moom la ñu war a def.
weddi loolu,
Maanaam loolu mooy indi kii bi quoi. Mooy indi sénégalais bi toog na leen de loin, naan ah ñii xam nañ fi yëf yi toll, mais ñii xale yi xamuñu yëf yi.
Effectivement.
Parce que day mel ni ñi leen war a tontu tontuwuñ leen. Comprendre? Loolu mooy nekk li nga xamante ni bi
Te ñoom ñi ñëpp ci plateau yi dañ naan moo jàpp diw, moo jàpp diw, ba ci Lat Diop ak Farba yëpp.
Dañuy fexe ba jël nañ seeni journaliste yoo xamante ni bii loolu la ñuy doon ci loolu la ñuy xëy di wax. Ñun bu ñu toogee fii weddi, danañ am public boo xam ne dinañ ñu déglu, mais am na koo xam ne mi ngi toog fële day yàq déglu gi, da koy yàq ci ñenn ñi.
Waaw.
Day wax ne ah Sa Ndiogou comédien bi.
Waaw.
Ah nee na comédie ba tas.
Waaw.
Assane mi ndongo daara nga xam ne bu ko neexee wax guy ga war wax Dakar ga. Son mais am ndongo daara. Ñii dañoo xam lu gaal gi di riir.
Wax nga dëgg de.
Fekk ne ña nga xamante ni bi fa la dëgg gi di génnee. Génnee tut ci gémmiñu ñooñu nga xamante ni bi tey ñoom nga doon séentu ci ñoom ne kàddu dëgg gi fa la, parce que bu fekkoon ne mu nga cay génne rek. Boobaa ay Assane day dellu di déglu rajo, Sadio dellu di comédie. Mais dañoo dem ba nekk ci ay caaxaan. Looloo sabab tey ñu bari tamit jox ñu nopp di ñu bàyyi xel. Xam ni kat fii lañ mën a déggee yenn yi.
Nguur gi bari na DG.
Am na.
Am na.
Waaw, am nañ.
Am nañ ko. Léegi nag xam nga problème justice bi, xam nga dafa am ñaari mbir. Bul jàpp ni nguur gi lépp la perte ci li nga xamante ni bi mooy yëf yi ni muy doxee.
Perte ci.
Maanaam non, boo xoolee benn angle da ngay wax ni perte na ci. Mais boo xoolee beneen angle da ngay wax ni gañe na ci. Maanaam dañ leen a jox lépp. Li ñuy wax ci olof dañuy wax ne dof kii kenn du do kii rek ngay jox lépp mu jël lépp. Am na nuñ koy waxee, am na terme bi.
Kenn du la may lépp nga jël.
Waaw, kenn du la may lépp nga jël lépp.
Nga jël lépp, waaw.
Donc dañ leen a jox lépp. Ñu ne ñun de ay nit ñu jub lañ. Donc dinañ doxal yëf yi ci njub. Comprendre nga?
Oui.
Daal de fexe de telle sorte que yëf yi daal de tranquille. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ ci gañe. Maanaam liñ ci gañe mooy def nañ li ñu war a def. Mais en face ñi ñu jàkkaar lool dañoo jàppee loolu faiblesse. Comprendre nga?
Oui.
Maanaam ba tax ñi nga xamante ni bi tey dañoo waroon ne tekk parce que seen dossier gaa yaa ngi ko yor, moo tax mu daal dee tudd dossier yi ci biir. Daal ne am na ñoo xam ni waruñu woon a génn sax di wax may wax ñu naan ñi ngay soutenir rek et cetera. Comprendre nga?
Ñu dem di jàpp.
Ñooñu tey wax na leen li nga xamante ni moom leen di wax léegi tey fi mu toll ni tey, surtout fois que ni justice bi tàmbalee dox, parce que loolu la sénégalais yi di xaar, maanaam bataille d'opinion bi. Tey bul defee ne parce que tey ji boo xoolee ci kii yëpp da ngay yëg ni ñee liñ bëgg réussiruñu ko, mais ñoom li ñu bëgg ñoom am na ci lu bari loo xam ne am nañ ko. Xam nga ñee li ñu bëgg mooy décrédibiliser justice ne Ousmane Sonko ko yor. Léegi Ousmane Sonko wane na ni moom victime la ci justice bi.
Waaw. Li mu bëgg sax amu ko.
Moo ci gën a nekk victime que tout le monde, te loolu soxlawut. Xam nga du politiciens yi lay waxal. Bataille du maanaam cinéma silencieux, maanaam sénégalais yi toog seen kër di gis di observer, ñoom xam nañu Ousmane Sonko victime la ci justice bi. Parce que justice ñi ngi koy def lu ne sans pour autant que mu dox. Comprendre nga? Kon moom ñii nga xamante ni bi ñoo fi génn barki Dembo Njaay yoroon yëf yi sax ñoo ko ci ëpp doole boo xoolee ci yëf yi. Masse boobu gis nañ loolu.
Oui.
Loolu nag ndam gañe la.
Gañe la.
Waaw, gañe bataille boobu, loolu bataille boobu bataille bu am solo la. Parce que ñi doon wax ñële ñëpp bataille boobu lañ bëggoon a gañe, maanaam ñi doon toog seen kër yi.
Gañe ci moom wala?
Lañ bëgg a gëmloo ne leen xool leen justice bi ni ko Ousmane Sonko def, xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii, mi ngi jàpp nit ñi. Loolu lañ doon gëmloo masse boobu lañ doon gëmloo loolu.
Pape Djibril génn sax naan damaa yërëm Ousmane Diagne.
Très bien.
Dama koy yërëm.
Masse boobu lañ doon gëmloo ne leen xool leen lii. Xool leen, xool leen.
Far waa ji Moom.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bi Ousmane Sonko génnee, ñoom yëg nañ ni ndekete waa ji moo gën a doon victime. Ñee liñ ma doon liñ doon wax yépp ay waxi caaxaan la, du dëgg. Liñ doon wax ne waajee manipuler yépp du dëgg. Maanaam dafa mel ni dañ doon tabax këru glace, jant bi génn. Mu seey.
Foofu nga baal ma, dinaa aneereer tuuti. Nañ ma bàyyi ma gouverner, déggoon naa ko ci élément bi ñu génn, dama koy soxlawaat fii. Nañ ma bàyyi ma gouverner bi.
Nañ gouverner
Kon mbaadu Asana ko wax léegi, bi ñu ñëwee gars yi, bi ñu ñëwee dañ ñu jub jubal jubanti teg fa ñoo xam ni du Pastef la ñu liggéeyal ba ñu gañe. Mbaa da nga cee gis ni kon pare nañu pour teg ñoo xam ne projet bi la ñu gëm, gëm Ousmane Sonko mu teg leen ci.
Waaw, loolu bu boobaa as les autres de masse boobu dañ koy nangu. Xam nga masse boobu ñooy fal ñooy folli, du parti politique ñooy fal ko folli.
Ñan ñooy fal?
Masse boobu ñooy fal ñooy gis nga boo faqastaloo.
Ok.
Ay nit lañ yoo xamante ni bii ñi ngi ci seeni kër, ñi ngi observé, ñi ngi déglu.
Waaw.
Ñooñu ñooy fal ñooy folli, ñooy Sénégal.
Ouais.
Lii ngay gis ci mbedd mi du leen. Mooy folklore gi rek.
Waaw waaw waaw.
Mais ñooñu ñooy fal ñooy folli. Te ñooñu nag dafa soxla, da nga soxla convaincre leen wa nit ñi gis.
di leen Informé, di leen informé.
Maanaam Li yëf yi demee nii, maanaam dama jàpp ni dañu futti opposition bi, maanaam fi mu toll nii. Pour wane ni du ñu wax kat loo xamante ni bii ñu wax lu am lañ.
Li mu wax Waaw, amuñuy xibaar.
Maanaam dañ leen a daf leen a futti. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag loolooy tax nag masse boobu di nangu réforme yu war a am ak na muy amee, dañ koy nangu. Parce que lu tax ñu di ko nangu? Parce que dañoo gis xew-xew yi xew. Maanaam dañ koy nangu.
Ñu jàppoon ne waajee yor.
Te bu fekkoon ne dañoo ñëwoon rek def noonu, masse boobu mën nañ bañ a nangu. Bu boobaa nag ñii seen discours bi buñ ko dóoree mën na jàll. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Maanaam buñ ko dóoree Mën na jàll parce que masse bi dañuy gis ni effectivement parce que dañoo ñëw seeni nit rek lañ loolu, seen kii lañ loolu, seen kii ñoo nekk Li gis nga ko, ñu ngi utiliser justice bi.
Loolu lañ xaw a bañ.
Bu boobaa day dagan. Mais daganut.
Waaw, seen wax ji day dagan, waaw, nii nii dagan.
Parce que li tax daganut mooy tey ki nga xam ne moo gën a nekk victime ci yëf yi, te du caagi ni da koy wax rek, mais nit ñi dañ koo gis laataat mu koy wax, ñëpp gis nañ ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag bataille boobu, bataille boo war a gañe la, parce que boo ko gañewut da lay indil jafe-jafe, parce que masse boobu bés bu ñu commencé ba commencé di diingat, problème lay am. Te ñooñu tey même ñu ci opposition bi xawoon a réeral, gimbiku nañ démb.
D'accord. Léegi li tax 1960 ba léegi, nga baal ma bala ñoo dem, ab premier ministre càkkutéefam ci ab régime ba ci justice baat ak tontu la daan doon, lu tax Ousmane ñëw am jafe-jafe?
Waaw, li tax Ousmane ñëw am jafe-jafe mooy li ñu fi bëgg a jëlee mooy problème bi, muy système.
Mooy problème bi.
Loolu mooy problème bi, système. Waaw, système bi ñu fi bëgg a jëlee mooy problème, parce que depuis 1960 ba na gën dafa am système, dafa am doxalin, dafa am ay pratique.
Ok.
Comprendre nga?
Oui.
Te bo système bi ñoom kaay wax la de, tey ji Ousmane Sonko tey, sur toutefois que ni ñu bëggoon ñoom loolu ñëw rek, justice bi dox ni nga xam noonu lañ ko bëggee, def ko ni ñu ko kiyee. Xam nañ yoon wi.
Xam nañ ko.
Ndax ma ne ñi ñemewuñu woon a def Macky lii di nga def de.
Xam nañ fi doon jaar. De xam nañ fi ñuy jaar.
Mais ñemewuñ ko woon a def Macky.
Lan ci?
Déedéet.
Lii ñu koy def nii.
Macky Sall da doon Bokkuñu quoi, xam nga.
Waaw, ñii ak ñee ñoo bokkoon. Ñoo bokkoon.
Xam nga, boo bëggee tabax dara, boo bëggee tabax dara, bés boo njëkkee wàcc yoon wi rek, boo wàccee yu boo xasee ba wàcc, xam nga wàcc yoon am na ñu bari ñoo xamante bi dañuy gis nga koo dégg mu def benn mbir, mais bi njëkk bu mu koy def bëgg ko woon a def, mais maanaam da koy am lu ko poussé ba mu def ko. Bu ko xasee ba def benn yoon rek, jeex na. Moo tax nag par exemple il faut éviter def leen li gis nga tey jii boo defoon benn jubadi, boo ñëwoon fii Assane daal ne gars yi ko naa, waaye naa sàcc benn caméra rek daa dee am ku ma ko kii quoi, lijjanti ko ci. Gis nga bés boo ko defee benn yoon, comme que defoon nga ko beneen yoon, di nga sàccaat ñaar ngay sàcc.
Waaw, da ba yàgg nga yenn carton.
ngay Jekki-jekki puus puus ngay teg.
Parce que tàmmoon nga ko.
Parce que jeex na, xas nga ba def ko.
Macha Allah.